There was this one great marabout who is called Serigne Ndigal. President Yahya Jammeh feared the crowd that was behind Serigne Ndigal. In 2007, he passed away. Between 2007 and 2009, his elder son was the one who was in the village in charge of affairs. With full force, an executive order was given according to them. This executive order was what brought the paramilitary in.
Ngëb jaasi da xar bunti nit ñi, da xar bunti nit ñi, da ko gor. Ñii dugg da jàtt, da jël yëfi nit, fasu nit, xaram nit, bëyi nit, nagu nit.
Dóor nañ ñu fii ci biir dëkk bi, fi ñu dëkk la ñu njëkk a dóoree, dóor yu métti, ndax ku ñu jàpp dañ laa dóor ba dootoo man dara, ñu tëral la ci pick-up bi, dóor la jëmale Makaati. Ba pare pick-up bi dañ dee teglante 5 minute, 6, amul kii tëdd ci kaw kii, dañ laa dóor ba sa yaram bi fu nekk di génne deret.
Dañ ma jàpp di ma dóor, samay yii nii yëpp dafa mujjoon nii, di ma jàpp di ma dóor. Sama papa moom moo doon alkaali fii nii, kii nii doon wax ak yéen sama rakki papa la woon. Sama papa bool keroog ba paraay ñëwee bañ ko ndañee fetal gi, fee la dem bëñam yi dem dali ba léegi borom bi moom na ko làqu na léegi nii waaw.
Mooy ne maanaam léegi dañ ma not, niñ ma notee mooy ci su kaw suma diine bi ma doon dund, ci lañ ma notee, génn ma sama réew, man ak sama njaboot. Fekk nag sama benn doomu jigéen boo xam ne mu ngi waroon a toll ci 5 years mu ngi taxaw, moom itam dañ koo dóor, fekk mu ngi takkoon jëli mel ni comme jëli yi sama gannaaw, ñu tekki ko daal di koy nangu ci moom, daal di jël yaayam, yaayam a ngi fii ci kër gi.
Moo dal lii ci nguuru Yaya Jammeh, moo waral lii, moo waral lii. Baat yi ñu sukkandiku da ko def nag tax ñi am doole ji nga xet pom pom da ko ngëf ci nit ñi, xet yi nit ñi da ko doon ci bakkan.
Jamono boobu nag fekk na maanaam léegi Gambie moom foofu mënatuñ faa dund. Léegi nag maanaam ci la nguuru Gambie gi ebal parents yi ak maanaam léegi seen arme ñu ñëw dal ci kaw maanaam nit ñi nekk fii, ñu jógee fa nag ñëw Sénégal fii. Bi ñëwee nag man dama bokkoon ci ñi nga xam ne dama leen dalaloon, ndax ñi bañ fay jógee amul kenn koo xam ne am nga dara loo xam ne ni dafa mel ni ku lakkale rek, amul dara loo génne sa kër. Bis boobu dund nañ fi dund boo xam ne ni xëy na comme ni ma waxoon ci suba gi rek, maanaam benn nit boo xam ne mën nga ko tënk amut, ndax maanaam léegi bu 1000 journaliste Gambie ñëwoon fii sax maanaam léegi pour de laaj lool mënuñoo mën a fexe ba jël affaire boobu yëpp ba mu jeex.
Suñu alal soxla nañ ñu ko, nañ ñu ko delloo, ñu dem dëkkaat comme ni ñu dëkkaat ci suñu alal, moom mu dundaat suñu life comme ni ñu ko luwaa joxe. Loolu daal mooy li nga xam ne moom lañ bëgg.
Attekat bi atte lii ci High Court lañ ko atte wala fan lañ ko atte?
Ñu ngi ñaar tey ci ay court street bu mag bi.
Waaw, Gambie.
Gambie.
Freedom to return to their homes, gather in worship, and maintain their beliefs without discrimination. That's the groundbreaking High Court ruling ending 11 years of state-sanctioned restrictions for followers of late Upper Saloum scholar Sheikh Mamadou Habibou Secka, widely called Ndigal. We are a small pastoral community devoted to the ways and teachings of our spiritual leader, whose legacy was almost destroyed. Kermud Ali resident and compound owner Yunusa Sise told GRTS and recounted how their homes were forcibly taken and their beliefs outlawed by police under the Jammeh administration. Delivering a marathon judgment at the High Court, Justice Aminata Sanho Ceesay underscored that free will and individual liberties are guaranteed by the Gambian Constitution, whilst outlining an 8-point injunction that orders homeowners from the village to return home and further restrains the Attorney General from preventing them from accessing their homes.
Court bi dañ wax ne ñoo win, ñu jox ñu suñ kayit ne ñoo win, waaye ba tey mënuñoo dem fële.
Government, instead of anything, have sent some paramilitary officers to be stationed and protect the illegal occupants of our properties. Now that is gross injustice. Rather than them giving us our properties and protecting us, they are now protecting the unlawful occupants who are occupying our properties.
Kon nag moo wax ci xibaaru Gambie lu ma xam la, ci lu ma sawar la, lu ma war la itam. Su ma ko defee lu ma war la, ndax bis bii ma taxaw man lii laa doon.